Tey ñu xool ne suñu xaalis lañ doon fayee ñii di policiers yi, suñu xaalis également la ñu doon jël di ko jox Adji Sarr plus ay 2 millions, alors que yow mii ci nga bokk, sama xaalis la man xaalis kenn fee. Yooyu yëpp noo koy jàngate?
Waaw Bamba, xam nga buñ nee Adji Sarr dañ doon jël 2 millions di ko jox par weer, ñu ne moo Gabriel Kane ñoo doon ànd nangam nangam. Xam nga fu ñu toll nii, Adji Sarr kan moo ko doon jox 2 millions yi par weer? Kan la?
Lat Diop de lañ wax.
Xam nga Lat Diop bu munul jox Adji Sarr 2 millions te joxloowuñ ko ko. Xoola, xam nga ñoom benn bande la bu gudd. Mais léeg-léeg ci waxtaan yi dañ ci tànn ñu leen neex, dagg bande bi, desit bi. Tey ji Lat Diop bu fekkante ni dafa war a yëkkati 2 millions jox ko Adji Sarr, kan moo ne Lat Diop mu jox Adji Sarr 2 millions? Ba pare Adji Sarr kan moo ko sant li muy def? Parce que nit ki boo ko santee, Bamba, di nga ko fay.
Dëgg la.
Xam nga bu doon Adji Sarr dañ ko violé, c'est normal, Adji Sarr kenn du ko fay. Du am ku ko garder. Ba pare xam nga Gabriel Kane, gars yi ñu ngi ko gàddu di wax Gabriel lii, Gabriel laa, Gabriel lële. Gis nga affaire Gabriel Kane, est-ce que xam nga bi Macky Sall demee affaire Gabriel dafa war a jeex?
Ah bon, lu tax?
Xam nga lu tax affaire Gabriel Kane war a jeex? Ñoom seen mbir dafa kaamil te gars yi nangu ñoo jël kaamil bi wut fuñ ko denc.
Dafa jeex quoi.
Non, kaamil na kaamil, parce que xoola ñun, xam nga boo doful loo gis leer na la. Ñun boobu ba léegi ay at a ngi nii ñuy wax ci Gabriel, Gabriel, di wax Adji Sarr, Adji Sarr. Ay jigéen lañ yoo xam ne liñ doon def ay góor ñoo leen ko sant. Te tey ay góor lañ jox réew mi. Lu tax mënuñu jóg rek dem jëflanteeg ñi ko def? Ba pare xam nga ñun ñoo topp ñun askan bi ak journaliste yi ak yeetekat yi ak ñi ñuy yee, ñi ñuy déglu, ñun ñoo bëgg a yeete rek. Mais tey li ñu waroon njëkk a focus mooy pourquoi Macky Sall dem, Adji Sarr jóge ci réew mi. Adji Sarr lan moo ko jëlee ci réew mi? Loolu ab Maysa Dañ ko war a lijjanti ba pare réew mi.
Waroon dem de. Waroon téye.
Réew mi, est-ce que man munu bu ma tëddoon ba guddi munuma gëm ni nit war na fi mën a jóge sans autant que état yëgu la. Xam nga ñun lu ñuy bañ li amoon muy amaat. Bamba, est-ce que xam nga ñun ñooy askan boo xam ni dafa bëri lu lëndëm ci suñu bopp te leeru. Ñun ñu topp coow li rek di coow te am ñu mu leer seen bopp te ñooñu nangu ñoo leeral.
Dama bëgg wax ne Adji Sarr warul woon génn réew mi te yëguñ ko.
Non, Adji Sarr bi muy génn réew mi, gars yi yëg nañ ni Adji Sarr mi ngi génn réew mi.
Aéroport la jaar.
Non, dafa jaar frontière dem Mauritanie, jaare Mauritanie jël avion dem.
Dëgg la.
Ah, noonu la def.
Waaw, loolu la ma jàmbal expliqué.
Xoola, Adji Sarr munul génn ci réew mi te yëguñ ni Adji Sarr mi ngi génn ci réew mi.
Loolu moo lay war.
Parce que keroog bi ñu bàyyee Macky Sall nanguwul a xaar dogu.
Di daw.
Nanguwul xaar ndog dog jot.
Déedéet.
Dogoowu fi. Ñu toog Adji Sarr génn réew mi. Te xoola ñoom Lat Diop, kii ñoom ñi doon yor saak di dem aéroport di génn réew mi, ñu téye leen. Bamba, est-ce que xam nga loolu du leer ci sa bopp ba mukk? Ma wax la ko. Xam nga lu tax du leer ci sa bopp?
Lu tax?
Ñii état de droit la ñu woote. Ousmane Sonko am na kuñ téye woon muy génn, mu ne musta yor passeport diplomate ci jamonoy Macky Sall. Nuñ ko def, dañoo photo passeport am dugal ko ci internet bi. État bi mënta photo sa passeport dugal ko ci internet bi parce que ñoom état de droit lañ woote. Est-ce que xam nga ñii ñoo war a moytu opposition bi? Parce que bu du ñu woote dara ñoom ba ci kanam bu ko changer pour fekk ci ñee. Ñee tamit xam nañ ni ñii li ñu woote lii la, ñoom tamit di guerre ak ñoom ci loolu. Xoola affaire Gabriel Kane. Gabriel benn jigéen la boo xam ni li animé ñeneen ñi ba ñu wër Adji Sarr moo wër Gabriel. Xoola nit ki boo koy protéger, est-ce que ñun xam nañ ci ban contexte nga koy protéger ci wàllum viol? Xam nga lan la? Tey bu ñu nekk dëkkoon ci koñ, ma dëkk ci koñ bi, Munaas nekk sama soxna, ñu am doom, Maysa di sama xarit, May sa violé sama doom. Sama doom wax ko kii, kii ne ko yaayam ne ko kii sa xaritu papa la, affaire bi du jóg kaw. Mu wax ma ko, ma ne ko kii sama xarit la, doo yàq suñu diggante. Si lay am droit dem jëlee Gabriel Kane. Parce que ñun ñaar, waaw, ñun ñaar mun naa bale yaayam tamit mun na muñ, mais sama doom moom lañ ko def mënta muñ, Adji Sarr mënta muñ.
Si.
Léegi Adji Sarr day wooyi tante Gabriel ne ko sama yaay kat diw daf maa violé. Moom si boppam mu ne kii xaritu sam papa la, sam papa tamit nee na kii xaritam la, relation bi du yàqu, ma bëgg nga dimbali ma si. Gabriel ñeme naa ñëw si man ne ma ah kii kat lii mooy droit am, comme nangu leen ko jàppale, loolu mooy tax mu mun ko récupérer, parce que lupp nday lu mu lax-lax si la doom di topp. Mais Adji Sarr problème am mooy bi mu Adji Sarr di dem am yaay, ay rakk yaayam di dund, mu am baay, baayam di dund.
Surtout loolu.
Boobu la ñu war a xam ne Bamba lii dil la. Te gis nga audio yi nga jot nii.
Gisoo ci kenn.
Gis nga audio yi nga jot nii Bamba. Billaahi di nga jotaat yeneen audio. Te yow yàgg nañ def émission, ma ne la affaire Adji Sarr jeexagut. Ba ma la ko waxee du tay de.
Waroon na jeex nag vraiment.
Xoola affaire Adji Sarr, xam nga lu tax du jeex? Xoola ñun bu ñu neexoon ñu ne suñu yoon nekkatu ci, dootuñu wax ci Adji Sarr.
Dëgg la.
Xam nga ndax lan? Adji Sarr bi muy génn réew mi du jamonoy Macky Sall.
Ok, jamonoy Sonko.
Adji Sarr bu génnoon réew mi jamonoy Macky Sall, jaadu na wala jaadu? Jaadu na.
Daal na, waaw.
Parce que mburu fot ko fëriñ.
Ok.
Du dëgg?
Naan.
Mais Adji Sarr bu ñu waxantee dëgg Bamba, jamono du jamonoy Macky Sall la génn dëkk bi.
Sonko daa toog rek mu daw.
Non, so non, ñoom xanaa am loo état buy dugg, état yéeg munoo def lu état yëgut.
Ah.
Léegi pourquoi Adji Sarr dem yoonam ba pare ñun ñu des ci affaire Adji Sarr ak Gabriel Kane? Xam naa affaire Gabriel moom buñ ko toppee ba mu yàgg ci la ceeb di wàññi ko. Gabriel affaire am mi ngi baax, Adji Sarr affaire am mi ngi baax. Wala Adji Sarr mi nga xam ne taat yi rey 14 nit.
Loolu ay 14 nit ak ñeent.
Taat yi, taati Adji Sarr. Voilà, Adji Sarr wax naa leen, xam nga Adji Sarr nan la mel ba pare. Adji Sarr bi coow yi di coow, voilà, bi coow yi di coow, xam nga lan moo ma nakari ci Adji Sarr? Adji Sarr nakari ma de, nit la.
Oui, sama ndey bàyyi
Mais xam nga lan moo ma nakari ci Adji Sarr? Adji Sarr mooy ko xam ne bi coow li commencé, coowu Adji Sarr wan nañu bu yàgg ne du coow. Xam nga ndax lan? Musu leen dégg Adji Sarr maa ko luye woon fii, fii la doon fanaan rek ngeen di dégg.
Kese.
Dëgg la.
Kon femme bi musul am benn dignité bu nekk ci moom bu mu war a coowee ñun sénégalais yi ñu ciy coow.
Non, mais dil la. Mais
Voilà, ñun léeg-léeg dañuy bàyyi suñu kër yu rafet yi dem di xëccoo néegu ñax. Néegu ñax lañ doon xëccoo ba suñu kër tàkk, Adji Sarr taal ko. Léegi Adji Sarr bi taal dëkk bi, moom affaire am mi ngi baax, dëkk bi gën a baax ci dëkk bi, suñu doom yi bëgg cee dem di lab ci géej gi di ci dee, fa la Adji Sarr dem ci normal te rey ay nit. Léegi Gabriel mi ngi baax, Adji Sarr mi ngi baax, ñu doon coowoo te Adji Sarr seq ak ñoom coow li, ñoom ñëpp ñi ngi baax. Est-ce que Bamba ñun ñi ngi baax? Ñi ci deele, est-ce que ñi ngi baax? Keneen ak keneen ñi ngi baax. Léegi dañuy génnee sax audio di nekk ci affaire yooyu di ci démentir. Gis nga bu fekkee Gabriel Kane jaarul yoon te yoon mën na ko téye ji, na téye ji Gabriel Kane. Mais ñun sénégalais nañ xam ne Gabriel suñu doom la. Parce que tey li ñuy indi ci kaawu Gabriel di ko teg ci internet bi, est-ce que xam nga du yoon? Kan moo ñu leer ni Gabriel ëllëg mooy jur ku ñuy téyel suñum réew? Bamba, commencé nañoo yàq lu xam ni.
Mais Jimbori, question laa la bëgg a poser rek par rapport ak Gabriel.
Waaw.
Ci viol boobu Adji Sarr, parce que gis nañ ko mu daw ne taxawu Adji Sarr.
Waaw.
Te boobaak léegi violé waat nañ ci yeneen jigéen, am na yu siiw yoo xamante ne bi gisuñ fa Gabriel.
Waaw, Gabriel, yow wax naa la li ko dugal ci Adji Sarr. Ah, Gabriel kat gaa yi njëriñam la fa gis.
Mais moom da doon appuyer.
Ok.
Non, xam nga lu tax muy appuyer?
Gabriel da doon appuyer.
Xam waaw, xam nga lu
Bu jógee bu
Non, Gabriel da doon appuyer di taxaw taxawaayu sëru Adji Sarr.
Waaw.
Di dëggal li Adji Sarr di wax.
Waaw, xoola ba aji
Te li ñuy wax du dëgg.
Taxawaay fi.
Ba affaire Adji Sarr amatul xaalis, est-ce que taxaw na ko?
Xam nga li lay wan ne dañ ñoo yab.
May
Xam nga li lay wan ne dañ ñoo yab. Keroog ba Adji Sarr di def conférence de presse mook El Maître El Hadji Diouf.
Waaw kay.
Boobu la ñu waroon jàppale ñun ñëpp tëj ci kaw.
Tëj.
Conférence de presse boo xam ne mel ni kuy jouer théâtre, mel ni kuy teg scénario, mel ni di programme bu waxee maître na ko noonu taxaw noonu, mel ni ku yor ay xar.
Ñu takkal ko kii tamit.
Waaw, non, barke na ma Moustapha, c'est-à-dire da nga wax ju am solo te xamoo ko. Mooy lu tax Adji Sarr dem. Warul woon dem.
Man de moom
Wala bu demee dañ ko war a jëli.
Fan la jaar?
Wala bu demee dañ ko war a jëli parce que buñ nee tant de personnes dee nañ ci manifestation yi, sabab bi kañ la? Adji Sarr la.
Adji Sarr.
Ba pënd bi wëree, coow li bari, moom Adji Sarr moom bu doon nit wala mu doon moom rek, moom dafa conscience ci boobu wala li muy def moom la mu nekk ni di xalaat. Bu xoolee affaire bi déroulé ba keroog ba Sonko di dem ñëw ba école normale ñu téye ko, ñu ne ko canal bi nga jaar, mu ne fii laa jaar, ñu téye ko. Adji Sarr bu doon nit, bu doon moom kese la, non, waroon na taxaw ne damay retirer plainte bi. Parce que lii ma gis, non, bu ñu ko bàyyee mu dem du baax. Mais Adji Sarr di dëggal naan ay gépp mu am li lay wan ne dañoo yeb Sénégalais yi te ñoom la.
Parce que boobu la moo tax may sa fay fen ñu fay la.
Moom laa la wax, muy osé taxaw.
Fen yi gën a fort ñuy gën a yokk.
Mais Adji Sarr di osé taxaw naan yow Ousmane Sonko, yow mën ngaa waat ne lii ak lii ak lii ak lii du ma ci sax jaar parce que dama wormaal Ousmane Sonko, mooy suñu premier ministre. Wees na, duñ sax du waruñ sax dugaat ci kàddu yooyu. Mais wax ji mooy ñoom ñëpp, barke Alxuraan, am na ñoo xam ne bu doon ñoom la sawaay affaire yi dina tax xam naa si ñoom de. Ñëpp dañ leen war a jëli.
Dëgg la.
Parce que li sawaay wax, li ñu rey ci ay nit moo bari. Est-ce que ñooñ seen njaboot ñi ngi baax? Fan lañ gisatee seen i mbokk?
Billaahi.
Jàpp nit ñi te traumatiser leen.
Dëgg la.
Couper internet bi, kenn mënul xëy, dëkk bi tàkk. Ah, dara doxatul pendant des mois.
Wallaahi.
Ci loo xam ne du dëgg.
Nii.
Wallaay dëgg la.
Loo xam ne du dëgg.
Ah.
Waaye
C'est-à-dire ñun faraluñ kenn, dëgg la ñuy wax.
Effectivement.
Dañoo yàpp nit ñi. Wax ji mooy moom Macky Sall sax warul génn parce que en tant que président de la République du Sénégal, dernière balle bi di jóge ci yow. Coow li bi mu baree ñëpp di wax, Macky Sall ne pat fu mu toog. Bu ne woon hey arrêté rek mu jeex. Kon nga xam ne ñoom.
Te boo waxoon dossier bu ko neex mën na cee teg
Waaye waaye li nga wax loolu la de. Sonko la kenn du laal. Man xaw ma Sonko, xaw ma Jomaay. Man sama liggéey laa gëm.
Ay garde rapproché invisible la yow.
Man xaw ma Sonko. Dëgg la.
Ay garde rapproché invisible.
Barki Sëñ Tuubaa, man xaw ma Sonko, xaw ma Jomaay, mais ku suñ borom may da nga koy nangul. Sonko ñu ko fiy jéemal li fexe def dañuy sonal seen bopp.
Dañuy daanu.
Parce que Sonko benn dafa sell. Jomaay daa sell, ñi dañoo dëggu. Am na ci loo xam ne lu ne fàng kenn du ko jeex. Ñi nañ leen jàppale ñu liggéey réew mi. Wax ji loolu la.
Man may sa lu ma jaaxal sax mooy ndax njiitum réew dañ cee taamu tubéy ba pare.
Kay.
Ay nit ki nga ne tëdd na maag, coppati na maag, mos na maag yooyu Ndax loolu sax mën nañ cee naan.
Ay amul charisme. Ah, dëgg la.
Te fii tëdd ne du jor réew fii ñaar nit xëy di tëdd.
Ay amul charisme.
Njiitu réew moom bu jaaree yoon dëgg, njiitu réew moom bu jaaree yoon dëgg.
Waaw, dañ cee
Allez.
Bala ñu laa jox réew fi ngay juddoo sax dañ ko war a xool. Xamoo loolu.
En tout cas daal seen audio
Waaye mbirum tëddandi dina ci taam.
Seen audio bi Lat Diop déjà moom ñu ngi koy jaale di ko masawu.
ay njiitu réew.
Waajuram bi mu ñàkk. Ñu ngi ñu koy annoncé léegi. Waaye gis nga àdduna li lay wane ne dëgg mooy mujj dëgg, mu dëggay njëkk dëggay mujj. Gis nga àdduna bi ku yebbu surtout nag mbiru àdduna ak mbiru affaire réew ak affaire gis nga am na ñoo xam ne kenn du tàngal seen xol. Wax nga léegi am na audio yoo xam ne dina feeñaat. Ñi gisaguñ dara sax. Parce que Yàlla boo nekkee ci boo amee pouvoir di def lu la neex da lay seetaan rek.
D'accord.
Da lay seetaan ba yëf yi ba yegg ca cappaandaw ba mu commencé def moom li ñuy def moom li ñu naan Yàlla bu bëggee teg nit nga effacé ko mu tegaat nga effacé ko bu yàggee yow lay effacé teg ko.
Teg ko.
C'est important Maïssa. Alors Mounass, en tant que jigéen, coowal Adji Sarr naka nga ko dundee?
Mbaam la rek.
C'est-à-dire que c'était difficile yow mi nga xamante ne bi ci banlieue bi nga dëkk te itam taal pono fekk la fi lu bari fekk la fi. Tey bu ñu ñëwaatee ba nga xamante ne bi ñu ngi sentir ne coow li jeexagul et puis ñu ngi ciy découvrir leneen lu bees lu mel ni ay audio suñu xaalis et tout ñu ko doon financé ci moom Adji Sarr, loolu nan nga koy dundee?
Bamba, coow Adji Sarr jeexagul. Am na ñoo xamante ne nag dafa nañ instant bi coow Adji Sarr dafa jeex, mais coow Adji Sarr mënul jeex sax. Parce que li mu fi def ay archive la. Def na fi loo xamante ni maanaam ci àdduna dootul fay ba ci ay sët sëtaatam. Adji Sarr ñoom seen audio yi nga xamante dafa fuité, ñi ngi jaale ki nga xamante ni mooy waajuru Lat Diop, ñu ngi koy jaale, di ko jaale ay mbokkam bu baax a baax, di ko jaale Bousse Ketchup. Xam naa ne waayam la daal, ndax chaque jour rek gis nañ mu ngi ko statut di wax ci moom Lat Diop lu baax a baax. Kon grand Boucher, ñu ngi lay jaale Lat Diop bu baax a baax, di ko jaale waa Géejawaay bi yépp. Mi ngi noonu ba tax na gis nga def lu baax dafa baax ci réew mi.
Jox ma butéel.
Te dafa am loo xamante ne boo ko defulee day feeñ ba ci say doom ak seen dama. Adji Sarr waxam ji mënul fay. Te gis nga benn audio bii rek pareegul, dina am yeneen audio yu génnaat yu gën a graaw yi, parce que Adji Sarr dafa yàq réew. Xam nga souvent dañ naan benn picc mënta yàqum ndaje, ahankay benn picc yàq nam ndaje, tasu seen ndaje bi tas na, te lépp day gën a leer naññ. Lii daal mbirum Adji Sarr moom Yàlla na ko Yàlla gën a leeral. Li ma bëgg rek mooy man li ma gën a metti mooy nan lañ seetaan ba Adji Sarr génn réew mi. Adji Sarr Bamba moo warul woon génn Sénégal, territoire Sénégal Adji Sarr waru ci woon a génn.
Dëgg Yàlla.
Loolu ñoom ci boppam ñoo laissé seen loo ñu laissé bras, néewal seen loxo yi di seetaan ba Adji Sarr génn. Adji Sarr ba mu génnee ci la affaire bi di gën a metti, mais leer na la génn na, waaye génnul, ndax xam naa ni ak ñoom Sonko ñi dinañ ko topp ba mu jeex, ndax benn jigéen mënu fee nekk ruutal la réew mi, saytaane bay bëgg a dee, jaxase dëkk bi, ñiy ñàkk ci seen bakkan. Chaque jour mu jógee taxaw di sinap, di def lu ko neex, mel ni kuy ñaawalaate, ànd ceeg Gabriel mu nga xamante ne kenn faalew ko, baykatu galaas la.
Gëj na koo def de, gëj na sinap de. Aji ci boppam, en réalité mënoo xam sax actuellement ban dëkk la nekk ci wàllu nëbbatu. Donc tellement c'est dur, ah. Nga toll fenn foo xamante ne bi yow amatoo sax liberté génn. Tout le temps ci nëbbatu ngay nekk.
Dafa metti.
Loolu musiba la, Bamba.
Loolu moo gën a
La liberté coûte très cher, mais y a pas de prix.
C'est sûr.
Xam nga dañ naan ku dul sa kër goro gëj fa. Xam nga fu mu toll nii ma ngay toog naan damaa namm Sénégal, nammagul Sénégal.